الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبكلام في صدور القوم المؤمنين مغنيا عن النوم. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu santaate sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci xayri xalqihi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njukkal xayri xadimihi cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba, qaada lahu llahu maxtaara lahu. Ngi ñaanal Cheikh Mamadul Muntaqa, sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye di ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb Faal, waaye di ñaanal Sëriñ Basiiru Anta Ñang. Duñ dañ benn yoon ci di ñaanal Sëriñ Abdul Xuddoos Mbay, sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye di ñaanal jullit yépp, waaye di ñaanal taalibi yépp. Mbokk yi, ñu fas yéene ñëw ak yéen ci sunu yóbbalu bis bi. Niñ ko waxe woon rek, ci ay dénkaan yoo xam ni léeg-léeg day tudd ay nit, day tudd ay nit, waaye teewul ni ma ko waxe woon, jullit ñépp war cee jariñu, waaye rawatina taalibe yi. Mbokk yi, tey mooy sunu 70eelu numéro ci yóbbal bi, muy dénkaan boo xam ni bi ñuy jiital, Sëriñ Tuubaa moo ko dénk Sëriñ Adama Gueye. Wasiyatun li Adama Gueye, hamdan liman qad awjaba su'ala ala alladina kaarihu dalala, musalliyan ala rasuli ahmada wa alihi wa sahbihi sawil huda. Hada wa ya Adamu ya muridu, in kunta nuura rabbina turidu, fadum ala ibadati arrahmani wala takun min aabidi niswani. Kun mutaannisan bi rabbika alajib, wala tamizan ridwanahu takun nujib. Kun mutaannisan bi rabbika alajib, waltamisa ridwanahu takun najib. Wadum ala ikhlaasi wal mujahada bi nafsi dahran fattanaala faida. Wala takun multafitan illa lima yajsibu xalbaka ila rabbi sama. Wa kullu ma yawulu bayna rabbika wa baynahu faltatruk tafuuqu xayraka. Walus bi rabbika wa mil ilayhi, waltaqihi waltakilan alayhi. Loolu mooy bayit yi. Sëriñ Tuubaa dani ko: yow Adama Gueye, boo bëggee leer Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, dee ko jaamu. Kon kuy jaamu Yàlla rek da nga am leerug Yàlla. Boo bëggee leerug Yàlla, dee ko jaamu, te bul bokk ci ñuy jaamu jigéen ñi. Deel wéttali ko Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, tey sàkku ngërëmam. Loolu soo ko defee, mooy di wéttaliku Yàlla ba pare, foo toll di sàkku ngërëmam, da nga doon ab tànneef. Daanaka yow Adama Gueye, del jëf te Yàlla rek tax, tey teg sa bakkan lu ko metti, del teg sa bakkan lu ko metti. Daan ne ko bul geestu lu dul luy xëcc sab xol jëme ko ci Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Daan ne ko lépp luy dox sa diggante ak sa borom, wacc ko. Daan ne ko del wéeru ci Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, sa lépp na nga ko jëmale ci moom, booleeg di jëf ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, di wëkkiirlu ci Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Loolu mooy dénkaan bi nga xam ni moom la Sëriñ Tuubaa dénk Sëriñ Adama Gueye. Nga xam ni dénkaan bu ama am solo la. Ba tey am na beneen dénkaan boo xam ni moom lañ ci sësale ngir mu mottali ko. Boobu moom it murit bu tudd Abdullahi la ko Sëñ Tuubaa dénk. Bismillahi rahmaani rahim.
Alayka yaa muridu abdallahi fi kulli saatin bi taqwallahi, wa in aradta an takuna naajiya yowma alqiyamati wa fawzan xaawiya, fa sallim alqalba wa farriq albidaa wa laazim zunnata wabtaqi alwara, wala tufarriqan dawi alfadaili, wala tusaahiban sawi rasaili, wala tazal mudawiyan li aybika, wala tutallian uyuba xayrika, wajtaniban ma nahaaka rabbuka, yansur alayka fi'la ma amaraka, fa haasihi qalilatun lakinaha naafiatun jiddan fara'i dimnaha. Mbokk yi, Sëriñ Tuubaa ku ñuy wax Abdullah la doon dénk. Dane ko: Abdullah, maa ngi lay dénk ragal Yàlla ci wépp waxtu, ak sellal sab xol, ak bàyyi bidaa, waaye na nga topp sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam, waaye del sàmmonte ak jëfi sunu borom yi subhanahu wa taala, waaye di sàmmonte ak sa cër yi nga xam ne moom la la sunu borom dénk, waaye di taqoog ñu baax ñi tey daw ñu bon ñi. Taqoog ñu baax ñi day tax a baax, daw ñu bon ñi day tax sunu borom musal la ci ak bon. Waaye na nga doyloo say ayib walis ayib bi jàmbur, mooy sa ayib bopp na la doy walis ayib bi jàmbur. Mbokk yi, daa mel ni sëriñ bi jamono bii taxan mu di ko wax. Daan ne ko di fexee saafara say ayib, lépp lu la Yàlla tere loola dee ko daw ni ngay dawe gaynde, ni nga ragale gaynde di ko daw, del dawe noonu li yii la Yàlla tere. Soo dee daw li la Yàlla tere, day tax lim la digal yomb la lool. Daane ko ne dénkaan bii nag lu gàtt la, waaye am na njariñ lool. Daan ne ko na ngay fexe sàmmonteeg li nekk ci biir dénkaan bi.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما